Yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmmjiinfo.net. Kon nag bu ko kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute.
Ngeen jëf, mbokku téléspectateur yi safoo Jàmm ji info, di leen jaajëfalaat saa su ne ànd bi ngeen ànd ak suñuy programme ci seen jotaayu kàggu mag ñi. Seen jotaayu kàggu mag ñi am mbégte itam tey, mbokku téléspectateurs yi, tey ñëw fii ci diwaanu Jaxaay. Jaxaay bu ñu fi ñëw daanaka ba ci arrêt 70 bi, fekk si waat jëmm ju baax di sëriñ Mohamed Soumano. Sëriñ Mohamed Soumano nag, mbokku téléspectateurs yi, di doomu Mali waaye itam di doomu Sénégal. Mbokku téléspectateurs yi, di borom xam-xam. Waaye itam yaakaar naa ni tey dañu ànd ak moom ci jotaay boo ama am solo. Yàgg nag sàkku li nga xam ne moo di jotaay bi, waaye tey la Yàlla buur bi subhanahu wa taala dogal li ni mel. Mbokk yi nag, xam naa ni ma ko waxee ni dina góorgóorlu nag débrouiller ci olof, waaye itam yaakaar naa ni tey dina waxtaan ak ñun itam ci kàllaama bi nga xam ne moom la nàmp, moom la xam, waaye duñ ci sori. Sëriñ Mohamed Soumano, asalaamualeykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Auzu billahi min asheytani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi alladi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Summa salatu wassalam ala man la nabiya ba'dahu, huwa Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa sallam tasliman kathira. Wa baad, maa ngi nuyu waa Sénégal yëpp ak waa ak jullit yi yëpp ak Jàmm ji info tamit. Maa ngi leen remercier bu baax, di leen egg fii tey. Alhamdulillah.
Jërëjëf sëriñ Mohamed Soumano, dañ lay bàyyi nga nuyu tamit sa mbokk yi. Yaakaar naa ne bu ñu waxee Mali, mbokk yaa ngi lay déglu à travers partout dans le monde. Nga bëri ay taalibe yoo xamante ni fépp ci àddina bi. Ginnaaw ba nga amee nag ngërëm gu baax a baax ci sëriñ bi nga xam ne tey moo la defal li ni mel tey, lan ngay wax sa mbokk yi nga xam ne tey ñu ngi lay déglu? Bàyyi leen nga nuyu leen.
Maa ngi nuyu sama mbokk yi yëpp depuis Mali ba Sénégal fii. Di nuyu tamit sama sëriñ, mooy Makakol Bantan la nekk, sëriñ Mohamad Massiré Moro Diaby, moo ma jàngale boo ma toll tey. Maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm ak doomu yi yëpp. Alhamdulilah.
Alhamdulilah. Ci kàllaama nag, xam naa ne Mali bi nga jógee, nuyu leen nag ci làkk, ci kàllaama.
Maa ngi mbe Mali moxo mbe baadiŋolu bee konton na men bee bota Mali la fana ka bari Sénégal jam be bee konton na xa bee jegi biite mbale Jàmm ji info la Sénégal jam. Alhamdulillah.
Tabarkalla. Jërëjëf sëriñ Mohamed Soumano, ñu di ko santaat bu baax a baax. Tabarkalla, dégg nga, nuyu na mbokk yi nga xam ne ci diwaanu réewum Sénégal waaye tam ci diwaanu Mali. Mohamed, dañuy ñëw ci wàll bi nga xam ni dañ ciy wax saa su ne, mu nekk jafe-jafe bi nga xamante ne rek muy jigéen bi nga xamante ne moo xam jigéen moo xam góor, dañuy gis ñu ci bëri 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 dañuy am problème ci couple, ci wàllu am doom. Mu nekk li nga xam ne yow yàgg nga di ci taxaw, di ci def ay résultats lool. Lan moo waral loolu? Ñi nga xam ne ñàkk am doom bi, te ku ci nekk mën nañ ne jàpp ni ku jigéen ki moo am problème, léeg-léeg ñu ne sax ku góor ki moo am problème, waaye wàllu am doom ci ñoom ñaar ñëpp, ñu gis ni macha Allah di xam-xam boo xam ne dañ ciy toogaale.
Bon, alhamdulilah. Xam nga man sama liggéey, balaa may liggéey foo ma def la listixaar ou ma seetal la d'abord. Fekkee kenn ki ñëw na ci man, dinaa la seetal ou ma def la listixaar. Listixaar boobu moo may woon ou bien seetal boobu fekkee mun naa faju sa xaaju. Ok, mais fekkente ne ñàkk ndoom la am, fekkee jigéen la ou bien góor la, bu ma seetee damay xam. Fekkee feebar la, damay faj góor pour mu am doom, ou bien fekkee problème tamit mu ngi ci jigéen bi, mun naa ko faj pour mu am doom. Waaw, loolu la. Mais lépp lu may liggéey tamit ci Alxuraan lay nekk. Ci Alxuraan lay nekk.
Mbokk, yéen a ko dégg, dégg ngeen mu ne léppam alxuraanu karim la, muy sëriñ Mohamed Soumano. Dégg ngeen ko ci wàllu ñàkk am doom, moo xam góor bi nga xam ne dafa am problème pour am doom, nee na jigéen bi nga xam ne tam dafa am problème pour am doom, nee na loolu balaa mu ci laal lenn foofu mu listixaar ko, seet ko, xool ko ba xam lan mooy seen jafe-jafe ñoom ñaar. Bu ko defee, incha allahu rabbi rek, lépp lu mu nee nag mën na ko, mën na ko. Loolu la yàgg di wax ak man, neen lu mu mënul du ci dugg. Mohamed, dañuy ñëwaat tuuti ci wàllu seet bi, tudd nga ko léegi ak listixaar. Ñu ci bare bari li leen jaaxal mooy tey mbooloo mi ngay seetal, daanaka dañ ne yow su nelaw guddi bariwul, daanaka heure boo yeewoo ci fajar ngay tàmbali di leen jox seen résultat, te koo ci jox résultat mu mel ni moom nga fanaanoo. Listixaar ak seet bi, wax fa dëgg Yàlla, dafa mel ni daal da nga cee toog dëgg-dëgg, maanaam da nga koo mën, da nga koo xam.
Xam nga listixaar mooy sunnata yonente bi la, sallallahu alayhi wa sallam. Yonente bi defar na ko. Da ngay jël turam ak tuuru yaayam nga fanaan ci, Bu nekkee ci jafe-jafe yi bari, Yàlla dina la woon lépp, incha Allah. Waaw, mais fekkee seet la rek, dangay ñëw nga toog ak moom, nga jël tuuram rek, nga toog nga seetal ko, nga expliquer ko mbiram lu bari. Waaw.
Kon sëñ Mouhamed Soumano, tey su ma toogoon nii rek, automatiquement maag yow ñu toog ci saa si, loolu mooy jooni jooni, maanaam ma toog rek, yow mën nga ma seetal fi nga toog, fi ma toog nii nga seetal ma automatiquement.
Waaw, mun naa laa seetal léegi léegi nii, ma xam léegi fekkee yow da ngay réussir àdduna, ma xam fekkee doo réussir tamit damay xam bu ma la seetal. Waaw, dinaa la wax loolu yëpp. Waaw, dinaa la wax sa mbir yi, dinaa la wax lu bari tamit moo xamante ne lu ñëwagul, mu ngi ñëw mais egseegul, yow xamoo ko. Mun naa la wax tamit lu bari boo xamante ne jàll na, yow jàll nga ci. Mun naa la wax loolu tamit ba ma la def seet, bu ma la seetal.
Sëñ Mouhamed, yaakaar naa ni man nii ñu si bëri bëri wër nañ ma di ma seet, waaye gis ma yombul. Xam naa bu ñu paree ci hors antenne, bu caméra yi fayee, foog nga xool samay bagage moom. Wax fa dëgg Yàlla, samay mbir. Mbokk yi, yéen a ko dégg, dégg ngeen li mu wax ci wàllum listixaar, gis ngeen ci wàllum seet. Nee na ak lu bu mën a am, moo xam lu ñëw ak lu ñëwagul, ci kàttanu sunu borom dina la ci wax lu leer naññi. Yaakaar naa ne ci wàllum seet.
Ñu ngi koy woo Rambuli. Waaw, waa Mali ñu ngi koy woo Laturu. Waaw, mais ñu bari ñu ngi koy woo Rambuli. Waaw, xam-xam bu set la. Waaw, bu baax la tamit, bu gaaw la tamit, dina gis tamit doomu aadama.
Macha
Allah. Waaw.
Jërëjëf Mouhamed. Yaakaar naa Mouhamed Soumano, mbokk yéen a ko dégg ci wàllu listixaar ak seet ak jafe-jafe bi nu mu mënta toll, dana la expliquer ba mu leer nañ say bët, waaye tamit ak solution bi nga xam ni bu laajee solution dégg ngeen ko, waaye tamit nee na mu jaar ak yow ci solution, waaye muy xam-xam bu leer nañ. Nee na ci wàllum ramlu dégg ngeen ko, ak tamit côté Mali ñoom ni ñu koy gisee. Ma daal di ñëw ci li nga xamante ni dama ciy dellu si. Mouhamed, da ngay gis ñu ci bëree bëri, maanaam nattu la leen di dal, ñu dugg kaso, ñu tëj leen prison par exemple. Ma dégg yow ci ñi ci jot a xam ak ci ñi nga xam ne gëstu naa ko ci ñoom, nga ciy def ay résultats, mu mel ni loo mën lool la. Mais est-ce que yow ñëpp ngay ñaanal ñu nekk kaso?
Bon, du ma ñaanal lépp, parce que boo xamante ne sàcc nga, sàcc boo xamante ne man du ma dimbal daal ku tooñ, parce que Yàlla nee na inna Allaha laa yuhibbu zalimin. Kuy tooñ nga dugg kaso, du ma la tooñ. Mais fekkente ne ñu ngi dugg la kaso, dangaa yor ay njaboot, yow yaay gérer lépp. Bon, comme jafe-jafe yooyu, boo ñu gisantee mun naa la def dara pour nga génn kaso. Bon, lu ma la jox tamit turu Yàlla la, du ma la jox pour nga naan ou bien pour nga sangu. Sa turu rek laa soxla ak sa turu yaay. Ma tëgg sama kër, ma def lu ma lépp lu ma war def sama kër, incha Allahu taala dangay génn. Waaw, def naa loolu bëri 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 bëri. Bu ñu yàggee ci émission bi, dafa am benn artiste international la, ñu ngi koy dugg kaso, te alhamdulilah maa ko gën tax Yàlla. Waaw.
Mbokk yi, ba gën a leeralaat foofu, ndax ni ma leen ko waxee foog ñu koy comprendre. Macha Allah, di jàmbaar sax ci wàll bi, gis ngeen ko, accent bi boo leen ko déggee xam ni wax fa dëgg Yàlla olofam bi ñu bëri dinañ comprendre, waaye tamit gis ngeen pour gën koo leeral. Mu leeral ci ñi nga xam ni dañu dugg kaso. Nee na am na ñi nga xamante ni erreur, jafe-jafe, xëy na njuumte moo leen fa dugal. Nee na ñooñu mën na leen a taxawu ci kàttanu Yàlla ba mu ñaan ci sunu borom ba nga génn, te loolu def na ci defati ci ay résultats, ndax am na artiste bu mag international bi nga xam ni yaakaar naa tey bu toogee moom xam na ko, moom moo ko ci génne ci kàttanu sunu borom. Kon nag nee na nag du ànd ak ki nga xam ne day tooñ. Nee na kuy tooñ moom, wax fa dëgg Yàlla, te nga xam ne da ngaa sàcc wala nga def naka su dul noonu ba dugg fa, nee na moom loolu, wax fa dëgg Yàlla, moom loolu du tooñ sunu borom bay tax ne moom du la ci ñaanal. Kon nag yéen a dégg noonu ci ñi nga xam ne dañoo am jafe-jafe-jafe, te nee na du la jox nga naan, doo sangu, këram lay toog def li muy def ci kàttanu sunu borom. Bu ko defee rek nga am résultat, mën a génn ci jàmm, delluwaat ci njaboot gi. Jërëjëf sëriñ Mohamed Soumano. Ñu ñëwaat ci sàcc ki nga xamante ne maanaam dañ koo sàcc, moo xam dañ ko cambriolé, dañ koo sàcc yóbbu ay bagaasam, moo xam dañoo sàcc portable am, moo xam dañoo sàcc xaalisam. Nga ne man, mais sëñ Mohamed, yow li ngay wax noonu dafay raar ma koy dégg. Nga ne képp loolu ko mu dal, bu ñëwee ci moom nga génnewaat sàccam, maanaam kooku dina delloo ci xaalis bi wala dina indiwaat bagage yi. Yow loolu fan nga ko teg?
Bon, man boo xamante ne sàcc nga, dangaa sàcc xaalis jàmbur, xaalis bu bari, wax ma sàcc comme ñàkk fayda yooyu bokkuma ci. Mais sàcc boo xamante ne li nga sàcc ci boromam mu ngi koy sonal lool, comme famille yokk moom bi peut-être dafa am, mun na nekk alal bu bari. Waaw, boo ñëwee ci bu ñu gisante mun naa la def dara. Ku sàccee sa xaalis fekkee indiwul moom, ku sàcc boobu du mun a nelaw tant que delloo sa xaalis boobu. En fait liggéey boobu tamit soriwul sax. Waaw, bu ñu ko liggéey même pas 3 jours, moom du mun a nelaw.
Il faut mu indi xaalis bi, fekkee oto la, il faut mu ko indi, fekkee feneen ne leen tamit, il faut moo ko indi pour mu mun sa nelaw. Parce que yaram bi dee diis, dee diis, dee gonflé. Il faut mu indi ko rek pour mu mun a am jàmm.
Mbokk téléspectateurs yi, dégg ngeen tamit Serigne Mohamed Soumano, tabarkàlla, dégg ngeen ci explication ci ñi nga xam ni dañoo jël alalu jàmbur, maanaam cambriolé, maanaam toj jël alalu jàmburam. Te nee na yu ndaw ndawaan yi waxu ko de, nee na ku jël maanaam xaalis bu takku wala moo xam xaalisu ndono la, daw ak moom sàcc ko, nee na ci kàttanu Yàlla li muy def moom, nee na fi muy toog rek la koy def. Tant que delloo si woo ko ci 3 fan, naanaka daanaka nelaw dootoo ko mën. Sa am jàmm rek mooy nga indiwaat alal gi li nga xam ne da nga koo sàcc. Comme noonu leel moom loolu du ci kaf, du ci fo. Kon nag sëñ Mohamed, yaakaar naa loolu leer na. Ma ñëw ci ñi nga xam ni da ngay gis ñi nga xam ne dañu bëgg a bàyyi tux wala dañu bëgg a bàyyi naan, moo xam naan sàngara. Léeg-léeg nga gis kat koo xamante ni day yor njabootam, def ko ni mu ko war a def, mais bu génnee mbedd mi yàq ko. Léeg-léeg nga gis ni lu ne dina ci daj, fu ne dina fa dem pour mu bàyyi tux wala mu bàyyi naan. Léeg-léeg da ngay gis ñi nga xam dañ naan la mën nañu la waatal ne dinañ bàyyi, waaye bu ñu doxee 2 fan, 3 fan, ñu delluwaat ci butéel bi wala ñu delluwaat ci tux bi. Yow tamit ñu dégg tamit ci jafe-jafe yooyu, yow nga ne ñooñ nga gën a soxla tey, boo leen gisee nga tàggale ko ak ñoom.
Bon, mooy tux, naan sàngara ak fumer ay cigarette, affaire yooyu. Même fekkee du loolu, même fekkee feneen la, sa doom fekkee dina doxante, mu ngi def lu ne. Man mii nii comme yor naa tu Yàlla, mun naa defar doomu aadama. Boo ko naanee, dafa mel ni yow doo xalaat di def lu bon. Xam nga naan tux bon la. Kuy naan sangara, xam nga loolu bon la, parce que Yàlla bëggul ko. Waaye innamal xamru wal maysir wal ansar rijsun min amali seytaan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Yàlla bëggul ko. Bu ñu la joxee nga naan, boo incha Allahu taala sa doom dutu naan sàngara. Suñu kon bii sax dafa am fii benn xarit, yaayam sama xarit la loolu. Dafa naanoon sàngara, mu ngi koy naan 17 ans. Papam ministre la woon, mais yaayam fii la jaar. Alhamdulilah, léegi doom bi mu ngi liggéey, mu ngi liggéey Dakar fii, mu ngi dimbale yaayam, mu ngi dimbale famille bi. Mais lépp lu ñuy liggéey rek dañuy wax incha Allah, parce que Yàlla mooy def lépp. Moo tax Yàlla nee na wala taqulanna shay'in inni failu zalika gadan illa insha Allah. Waaw, incha Allahu taala, lépp lu ñu jógee tuuru Yàlla la, du seetaan. Alxuraan lañu liggéey, dañu wax incha Allahu taala. Suñu secret rek la ñu war def pour nga bàyyi tuux ak nga bàyyi lépp lu ngay def. Boo ko naanee moom dina defar doomu aadama, dina tegu kër ga, lépp lu muy def ci diine bi lay nekk. Waaw.
Mbokk yi, dégg ngeen sëriñ Mohamed Soumano, yaakaar naa ni leer na kàddu gi, daanaka sax leer na, waaye dañ ciy jaaraat. Dégg ngeen li mu ko wax ci ñi nga xamante ni dañuy tux ci bépp anam nag, moo xam cigarette rek, moo tax itam li ñuy tere ak lu mu mënta doon ci wàllum tux, moo xam tamit butéel bi di sàngara. Waaye dégg ngeen ki nga xam ne pendant 17 ans koo xam ne ci butéel bi la nekkoon, waaye tamit gis ngeen ko bu mu jaar ak moom fa mu jaar ak moom ci kàttanu sunu borom. Te nag lépp nag ci alxuraan la, lépp nag ci ndigalu sunu borom, ni mu ko bëggee rek la koy doxalee. Kon nag te loolu itam day defaraat tamit ki nga xamante ni daanaka demoon nañ ba jàpp ne yàqu na, waaye mën na ko delluwaat ci société bi. Kon faw ñu ñaanalal la sëriñ Mohamed Soumano, loolu lu am am solo lu tabarkàlla, te lépp nag ci kàddu sunu borom rek la koy defee. Sëñ Mohamed, dañuy ñëw ci wàllum bayre. Bayre ñu bëri dañ koy wax, ah, mais le problème mooy bayre yombul. Man damay wax, man mii toog di tàllal micro, bayre yombul. Da ngay dégg ñu nga xam ne dañ naan la bayre laa bëgg, mais bayre boo xam ne dañ lay tudd tey, su ma ñëwoon tey wala ñu laaj la 100 francs pour nga génn ko, problème la. Muy bayre mbooloo rek, mbooloo rek ngay am. Mais bayre boo xam ne day ànd ak joxe, wala bayre boo xam ne yaa ngi nekk à l'extérieur, am na da ngay dégg sax ñoon la bayre tubaab, am na ñoo xam ne dañ naan bayre tubaab laa bëgg, mais tamit loolu ba léegi yombul. Yow sa bayre laa bëgg a xam ci lan, ci ban côté lay doxee.
Xam nga bayre daa bari ay façon. Mooy boo demee ci tuur Yàlla yi, boo ñu jëlee waduudu, waduudu boobu bayre la, bayre bu mag. Mais boobu boo ko sàngee, boo ko utiliser, boobu bayre kese la. Bayre boobu àndal ak xaalis, tuur kese la, yëpp dañu wax sa tuur. Mais à part tuur boobu doo am dara, doo am place, doo am liggéey, doo am alal. Waduudu mooy comme bayre kese la woon. Mais dafa am beneen tuur ñoo xamante ne moo ñoo nekk bayre. Bu xam nga yooyu secret la. Waaw, ku bugg a bayre moom, bu ñu gisante incha Allahu taala dina la defar bayre, ma jox la ko. Waaw, ñu ñaan Yàlla di ngay am bayre, ñu ñaan tamit incha Allahu taala di ngay am bayre.
Mbokk yi daal, ku bëgg bayre bu saf-sap, yaakaar naa sëriñ Mohamed Soumano Yaakaar naa ni ma leen ko waxee, jot ci moom yombul woon, di soog a jógee nag voyage. Waaye itam gis ngeen suñu première jàkkaarloo, ngeen koy soog a gis nag à travers ci Jàmm ji info, ci plateforme yi, yéen a ngi koy soog a gis ci écran yi. Kon dañ koy ñaanalaat Yàlla ba mu ñu nangulee jotaay bi lee. Dégg ngeen ci wàllum bayre, ku bëgg a bayre bu saf sap, moo xam bayre bu ànd ak joxe, moo xam bayre tubaab, ñëwal seet si Sëriñ Mohamed Soumano.
Dafa am bayre yoo xamante ne bu la neexee da ngay sangu ci pour nga am bayre. Waaw, bayre de beneen façon, da ngay koy utiliser quatre vendredi. Waaw, ou bien trois vendredi. Boobu vendredi kese nga koy utiliser. Boobu bayre bu grave la. Doomu aadama bu ko defee, incha Allahu taala, àdduna dina dégg sa tuur. Boobee dafa am bayre yoo xamante ne da nga ko koy takk. Mais xam nga am nga ñoo xamante ne bëgguñu takk, ñoom bëgguñu sangu lañu gëm. Am na ñoo xamante ne takk lañ, loolu lañu gëm, bëgguñu sangu. Ñoo ñaar yëpp ñu am na.
Mais li nga gis homme d'affaires wala moo xam politicien, dëgg la, bu ñu nee koom-koom am na ko, alal am na ko, mais bu duggee ci mbooloo du ñu xam ne sax kii egsi na, maanaam kilifa gi ñëw na. Loolu maanaam daanaka dafa ñàkk bayre, saful bayre daal. Kooku est-ce que kooku mën nañ ko defaraat tamit? Bayram xam naa warul yomb.
Xam nga loolu dina am depuis temps yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dafa amoon nit boo nekkee kalifa bu mag, da ngay bañ lekk loo xamante ne moomoo ko. Comme boo lekkee xaraam bu fee xaraam bu bëree ci sa yaram, mel nit yi bu ñu la gisee nii du ñu dee mel gisuñu dara. Exemple comme baakaar moo le comme baakaar bu feesee sa yaram, comme boo defee baakaar yi bëri bëri bëri, boo xamante ne yow yaa ngi jullit, da ngay nekk naafex. Boo xam nga boo nekkee jullit, da ngay nekk jullit rek, nga wax lu wax Yàlla wax, mais bul nekk jullit en même temps yaa ngi profité di def beneen ci suuf boo xamante ne kenn xamul ko. Loolu baaxul. Waaw, mais ñoo xamante ne peut-être tamit yaa ngi am alal bu bari, amoo bailleur. Xam des fois tamit xam nga nit yi bot dina la nangu. Waaw, ou bien lamen. Waaw, yooyu yëpp am na. Boobu bu la nangee pour ñu wax sa tur dina jafe tuuti. De boo gisee sa ñoom li ngay wax ni ñu bëri bëri seen yaram day diis, pour ñu am nelaw guddi sax dina problème. Fekkee dina am na beneen liggéey ci suufu moo leen moo tax kenn du wax seen tur. Waaw, mais yooyu yëpp xam nga dinañu am parce que yonent bi nee na al aynu xaqun. Waaw, pour bët mu nangu doomu aadama dëgg la dina nekk. Waaw, moo tax doomu aadama war na protéger boppam. Nga sangu sa bopp boo xamante ne lamen dina mën a def dara, bët yi tamit du la mën a def dara. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defar na ko bu aay bi wàccee, bu ñu ko sonalee Makka, yonent bi bu mu jógee Makka di dem Madina, Yàlla jox na ko benn aajo nu ngi koy woo wallahu yaasimuka mina naasi. Wallahu yaasimuka mina naasi boobu bu wàccee ci yonent bi, ñu police ñu dem, gendarme ñu dem. Léegi aaya boobu moo koy garder. Waaw, wallahu yaasimuka mina naasi dafa am secret bu mag ñoo nekk diggante foofu pour protéger doomu aadama. Doomu aadama du la mën a def dara, même seetaan yi du ñu mën a def dara. Waaw, mu ngi ci wallahu yaasimuka mina naas. Waaw, secret bu mag la.
Jërëjëf, muy secret bu mag. Jërëjëf sëriñ Mohamed Soumano, dégg ngeen ko ci côté boobu waxatale na, indaale na li nga xam ne moo di wàllum kaaraange. Kaaraange tamit lu ñu war a bàyyi la xel, waaye itam dégg ngeen ko ci côté bayra, nee na tamit am na ñi nga xam ne bu fekkee dafa jëfandikoo ba sa yaram tilim, daanaka bàkkaar fees ci yow, daanaka boo demee daanaka nit ñi sax duñu la bëgg a xool, wala sax boo duggee duñu la bàyyi xel. Waaye tamit nee na loolu dañ ci bàyyiwaat xel bu baax a baax a baax. Boo bëggee nag bayra bu jàpp, da ngay sellal, teg ko ci yoon. Waaye itam boo ñëwee ci moom itam, ni mu la ko waxee itam, mu mën la defal bayra bi nga xam ne li nga yelloo rek, incha allahu ci kàttanu Yàlla la koy defee. Waaye tamit kaaraange tamit lu am so war a lu ñu war a mën a bàyyi xel la, moo xam ci cat bët wala bëtu lam bët wala làmmiñ ci boppam. Loolu ay cat la yi nga xam ni mën na attaquer doomu aadama. Loolu moom lu ñuy dindi la, xam fi ñuy jaar ak yow ba incha allahu rabbi defal la kaaraange ba loolu yëpp sori la. Kon yaakaar naa ne mbokku téléspectateurs yi, bayre am na lu muy ànd ak, waaye tamit tuddaale na kaaraange muy lu am solo. Ñu ñëw ci ñàkk déggoo ci biir kër, moo xam couple la, moo xam wayjur ak doom, da nga koy gis biir réew, biti réew yëpp da nga koy gis. Ñi nga xam ni kër yoo xam ni suba ngoon daanaka dañuy xeexu, daanaka kër ga la fa war yëpp am nañ ko, ñu ngi sant Yàlla, mais daal ñàkk jàmm moo fa am. Ngir kër gi déggoo loolu, njaboot gi déggoo, famille bi déggoo, loolu tamit yaakaar naa liggéeyu suñu borom la de, foofu ñu liggéeyal Yàlla ci côté boobu.
Xam nga pour mbokk yi ñu bañ déggoo, loolu du tax du comme du affaire Yàlla, parce que inna Allaha laa ya'muru bil fahsha'i wal munkar. Yàlla du def loolu. Lépp li ngay wax lu bon, da ngay wax lekk Yàlla la. Lépp li ngay gis tamit lu baax, da ngay wax lépp Yàlla la. Mais Yàlla du na la woon yoon bu baax.
Doom Yàlla du doom du woon doomu aadama loon yoon bu baax. Yàlla du def loolu. Yoo xamante ne loolu sax dafa bari tey, comme yoo xamante ne même si couple yi da nga xam góor ak jabaram du ñu déggoo, ou bien da ngay dem boo xamante ni ci famille mag ñu ngi foofu, ñu ngi mag, du ñu déggoo bu baax quoi. Chaque jour ñu ngi xuloo. Dañu am solution boobu tamit. Waaw, ñu ngi koy liggéey. Xam nga liggéey boobu ci liggéey lasraar la. Da ngay jël xol yi rek. Da ngay jël, fekkee Sumano Kunda la, da ngay jël tuur xool Sumano Kunda, loolu ngay liggéey. Même fekkee jaroo sax nga jël seen tuur yëpp, ou bien fekkee Dembele Kunda la, nga jël xool Dembele Kunda lépp, da nga nu boole nga def ci benn tuur Yàlla. Après ci géej nga koy def. Xam nga ci biir, ci suuf géej, est-ce que xam nga foofu, est-ce que foofu dee tàng? Foofu du tàng. Bon, foofu liggéey foofu nga koy def, da nga koy sandi ci géej. Incha Allah, sëriñ bi nee na boo ko sandee ci géej, demal nelaw, kër boobu dina am jàmm. Ñu ngi koy liggéey tamit ci benn teere, ñu ngi koy woo Dalaayilu Xayraati. Ci sa këram tamit mu ngi foofu.
Mu ngi foofu.
Waaw.
Macha Allah.
Xayra xayra rek lay, comme ça jàmm rek moo ñëw kër foofu. Boo leen defee foofu.
Tabarkalla. Mbokk yi, dégg ngeen ko, kër gi nga xam ne ñàkk jàmm moo ko xam wayjur ak doom, moo xam couple yi. Dégg ngeen ni mu ko waxee, nee na nag ngir jàmm am ci kër ga, nee na loolu jarul sax ñuy dem fu sori, daanaka xool yi rek la ñuy boole mu doon benn. Waaye dégg ngeen ko ni mu ko waxee, am na secret yi nga xamante ni moom foofu lay jaar ak moom. Bu ko defee jarul sax jël ay tur, bu ko defee incha Allahu kër googu moom jàmm rek a fay am incha Allah ci kàttanu Yàlla. Ñu ñëw ci jigéen bu bëgg jëkkër, jigéen bu bëgg borom kër ak góor bu bëgg jabar, bëgg soxna. Mu nekk ñaar mbir yi nga xam ne la plupart da ngay gis jigéen mel na ni mu war a mel, waaye parfois mu dem ba tolloog ko âge li ñu naan ménopause, daanaka ñu ngi laam-laami ndax bu sëyee dina am doom. Te ku jigéen ki moom nu mu war a mel mel na ko, mais musul dégg alxayri, musul dégg kii mooy sa borom kër wala amoon na borom kër. Loolu ci wàllu muy ñaari côté yëpp, muy góor ak jigéen. Ñu nit ñu gis tamit nga ci def ay taxawaay yu am solo.
Xam nga loolu moo tax ma wax la doomu aadama war na sangu boppam, comme nga protéger sa bopp, parce que dafa am liggéey yoo xamante ne bu ma la defee léegi yow doo am jabar. Man dafa am liggéey boo xamante ne bu ma la liggéey yow nii doo am jabar sa àdduna. Xam nga man peut-être man bëgg naa la yow, mais àdduna yëpp bëggul la. Dafa am ñoo xamante ne bëggul sax pour ñu gis la. Bon, boo nekkee ci famille boo xamante ne famille bu mag la tamit, dafa am ñoo xamante ne dañoo bëgg pour nga sëy. Dafa am tamit dañoo bëgg pour nga nekk kër ga. Bon, liggéey bi tamit, liggéey mara dafa am ñaari façon. Dafa am sëriñ ñoo xamante ne ñoom dañu yëge ak Alxuraan. Pour man, ci man, boo liggéey ak Alxuraan, lépp loo nekk ci yoon bi ci foofu ngay jaar. Mais dafa am beneen liggéey ñu ngi koy woo liggéey bu ñuul. Comme boo demee Mali, Burkina, yaa ngay leen fekki foofu. Bon, boo leen yëkkatee ngeen jox xaalis pour kii mu bañ am jëkkër, ñoom dañu def liggéey boobu pour kii mu bañ am jëkkër. Loolu dina am. Mais xam nga bu ñu defee loolu, peut-être da ngay am solution boo xamante ne pour kale la am pour mu am jëkkër, pour nga def kale boobu. Mais comment, pourquoi da ngay am kii dafa am kale, ou bien dafa am ku koy liggéey pour mu bañ am jëkkër, da nga koy seetal ou bien nga defar ko listixaar. Waaw, boo ko defee seet, boo ko seetal da ngay gis lan mooy problème bi. Boo ko defee listixaar tamit dina la woon lan mooy problème bi, puis kii lu tax ba léegi mu amu jabar, amagul jabar, ou bien ba léegi lu tax léegi ba léegi amagul jëkkër. Da ngay xam loolu. Mais ci góor yi dafa am solo loolu. Boo bala nga takk jabar da ngay def nga dem ci borom xam-xam yi ñu seetal la bu baax. Parce que jabar moom, jabar boo ko takkee, dafa am yeneen jabar boo ko indee sa kër doo am jaam. Sa wërsëg tamit dina wàcc, mun na yàq sa kër sax. Loolu dafa am ci jabar jigéen, dafa am tamit ci fas. Xam comprendre nga? Mais dafa am jigéen yoo xamante ne boo ko takkee xewal rek ngay am, di nga am wërsëg, da ngay nekk ministre, da ngay am marabu bu mag, da ngay nekk président. Boo tamit am na ci femme yi. Bon, moo tax yonente Moussa alayhi salaam balaa mu takk jabar def na 40 ans mu ngi ut pour mu am pour ku koy takk, di seetal di ut, di seetal di ut 40 ans. Xam nga loolu yombul. Wala moo tax avant tout da ngay def lépp, nga def seetal, nga def listixaar bala nga takk jabar. Waaw.
Dégg ngeen ko ni mu ko waxee, ku bëgg jëkkër Waaye itam muy soxna si nga xam ne borom kër la bëgg di jëkkër, waaye tamit góor bi nga xam ne dafa war a takk soxna. Waaye nee na lépp nag dafa nekk li nga xamante ni la plupart am na li nga xam ne def-def yi nekk ci yow, amaana mën naa yàgg ci yow ba dëj la, yow jigéen bi nga xamante ni daanaka doo mën a sëy, daanaka ku ñëw day dem. Dañuy jàpp ni sax da ngay dàqe, fekk du dàqe, fekk mbir yi nga xamante ne ànd naa ak yow. Moo tax dafa laaj ngay protéger, moo tax muy wax protection dafa baax ci doomu aadama, muy jigéen ak góor, lépp daal ni mu ko waxee daal ci tënk. Képp ko nga xamante ni yegg si nag, dina xool say mbir. Su xoolee say mbir, incha Allah, ci kàttanu suñu borom, bu soobee Yàlla, dina xam ban solution lay jaar ak yow. Di leen fàttali numéro téléphone yi, xam naa mu ngi noonu di affiché ci barre écran bi comme ça su ne Serigne Mohamed Soumano, ndax li ñu dese ci waxtu bareetul. Numéro téléphone bi rek moo ngi nekk ci, bu fekkee nag WhatsApp bi WhatsApp rek ngeen koy mën a jote di ko envoyé vocal ci 77 225 54 25. Boobu mooy numéro WhatsApp bi, WhatsApp seul la boobu moom, jarul ngeen ci woote. 77 la, 225 54 25. Bu fekkee numéro normal bi nag, appel normal, man fii ci Sénégal mën ngeen daal di woote ba léegi 78 757 89 52. Boobu appel normal la. Bu fekkee ci diwaanu Mali nag, mën ngeen daal di woote ci 00 223 90 73 87 27. Loolu mooy numéro bi nga xam ne ci diwaanu Mali la. Sëñ Mohamed, yaakaar naa li ñu dese ci waxtu toog ak yow duñu doyal, li ñu dese ci waxtu bareetul. Ñi nga xam dañu am jafe-jafe wàllum xëy, maanaam wàllu am liggéey, da nga gis ñi nga xam ne xëy na ay diplômé lañ, jàng nañu, am nañ ay diplôme, mais problème bi mooy fu ñu déposé dafa mel ni daal seen dossier dañ koy bàyyi ci tiroir yi. Am na ñi nga xam ne tamit, wax fa dëgg Yàlla, amaana sax amaguñ ay diplôme, mais am nañ capacité liggéey, ñu ngi def lu ne, mais mënuñu am liggéey.
Loolu moom, pour nga am liggéey, bu ñu la seetaan ba pare wee ñu def la listixaar, dafa am ñoo xamante ne ñu ngi lay jox. Waaw, ñu ngi liggéey ci wàllu lasraar la, mais ñu def la ñaan bu baax pour nga am sa place. Waaw, mais dañu def loolu lu bëri bëri bëri, ñoo xamante ne ñu ngi ak ñoom ñu liggéey ba ñu ñaan Yàlla pour ñu jox leen seen place. Waaw, man gëm naa listixaar, gëm naa affaire rambul yooyu, gëm naa tamit tu yor pour ma liggéey ma jox la. Mais gëm naa ni tamit ma jóg ci guddi gi, lu ma war lépp, sama wirdu yëpp, ma ñaan Yàlla mu joxal la. Gëm naa loolu tamit bu baax, parce que maa ngi koy def. Waaw, dafa am sama benn waaju, mu ngi Mali la nekk, yàgg na amagul liggéey, mais dañu duggoon xaliwa, ñu ñaanal ko bu baax a baax a baax baax. Waaw, Yàlla def na mu am liggéey bu bari, bu liggéey bu baax, alhamdulilah. Adduna moom ndànk-ndànk la tamit, mais bul nekk fii àdduna nga sa liggéey mu am mu bañ am tardé tuuti, après yow nga xalaat xalaat yu bari. Yàlla bëggul loolu. Bul indi affaire sirki sa li boo amee, boo amul liggéey, da ngay xalaat rek Yàlla la, ma toog damay xaar sama tour. Voilà, mais bul xalaat kii moo ma liggéey, kii da ngay sa bakkaar moo ëpp, comme de da ngay def yooyu, da ngay am ci bakkaar yi bari quoi, moo tax. Waaw, loolu amul njëriñ. Boo amul liggéey, demal ci sëriñ yi rek ñu ñaanal la ba nga am liggéey. Ndànk ndànk la mooy àdduna.
Nànk-nànk mooy àdduna. Dégg ngeen ko ni mu ko waxee, bul leen toog benn jamono rek jàpp ni xëy na, nee na yenn yi sax bokkaale lay ndurul. Delluwaat leen seen xel, xam ne rek sa waxtu bu jotee rek da nga liggéey. Waaye itam mu am ay secret yi nga xam ni daanaka wax dëgg Yàlla dina ci jàppalante ñu bari bari. Dégg ngeen ko ci wàllum xalwa nag, Yàlla may ko ci nag, tabarkàlla. Yaakaar naa ne loolu beneen jotaay bi moo xat. Kon dinañ gën a waxtaan ci wàllum xalwa, xalwa yi nga xam ne da koy def. Yaakaar naa ne kilifa yu bari xam nañ ko ci wàllu woowu. Kon nag ci wàllum ñi nga xam ne wàllum xëy, ñàkk xëy, wala am ay diplômé te waaye amaguñ liggéey, incha Allahu rabbi, nee na bu ñu ñëwee am fu ñu jaar, ci kàttanu Yàlla, Yàlla dina yombal liggéey boobu. Sëñ Mohamed, waxtu bi daanaka dab nañu, waaye itam am na ñoo xam dañu am liggéey, ah sëñ Mohamed, mais problème bi mooy dañuy yomb ba max, maanaam dañuy am liggéey ba pare sonn ci ba téye ko, mais dafa mel ni tam wàllu taxawaay am kaaraange mooy tax bu ñu leen bëmaxee rek ñu dem. Maanaam samp, dañuy bëgg ñi nga xam ne dañuy am place bu baax ba jot ci, mais dañu bëgg ku leen samp bañ faa jógee.
Samp mooy?
Ñu samp leen, ñu nekk ci place ba, maanaam ñi nga xam dañuy nekk ci place ba heure bu leen neexee ñu mën a dem, maanaam toog nañ ci place, dañuy dem ba fexe ba téye place bi nii tey ne fii de bëgg naa fee toog, bëgguma fee jóge. Mais nag dafa dañ am na ñi nga xam ne dañuy bëgg nag ku leen ñaanal, maanaam ñu sax ci place ba, nekk ci place ba.
Waaw, comprendre la. Xam nga yooyu yëpp ci ñaan la bokk. Boo xamante ne yow am nga liggéey, comme exemple dangaa nekk ministre, dangaa bokk pour nga nekk sa place boobu, bëggul kenn remplacer la foofu. Waaw, mais sëriñ mun na la liggéey pour nga nekk ci place boobu. Peut-être dangay sangu benn, dafa am loo xamante ne da nga koy takk, bu dafa am loo xamante ne dangay raxas sa yaram boo xamante ne ku la gis rek dina la nombu.
Ou bien sa patron tamit ku la war a bàyyi place boobu, ou bien nga dem ci moom nga sangu lépp lépp lu nga war a def nga def ko.
Waa kay, jërëjëf Mouhamed Soumano, yaakaar naa wax bi leer na. Nee na itam nañu gën a rek sampaat sa bopp, samp tam ci wàllum liggéey, dem ba jot li nga jot. Waaye itam nemit nee na tam nekk fa tam, boo ci nekkee tam jarul caaxaan tax daanaka rek lépp rek na nga bàyyiwaat xel suñu borom, xam ni moom ma la fa teg itam da nga war di doxal yoon. Kon ba léegi rek ci loolu itam nee na lépp am na fi rek ci wàllum samp, ku nekk ci place bëgg faa sax tabarkàlla tam nee na loolu am na ay secret. Mouhamed, yaakaar naa ne dañuy daaneel fi ñuy daaneelee mooy wàllum, xam naa ne moom da ngay dégg sax, xam naa ne moom bëri woo loo ci wax, muy wàllum lutteur yi, wàllum làmb. Comme nañ koy waxee, ñu ci bare ba dañuy jàpp ne mystique amatul, maanaam wàllum mystique dëgg-dëgg daal dafa wàññeeku ci côté làmb ji. Gis nañu ci kanam tuuti incha Allah, gis nañu fi ki nga xam ne moo di Ama Baldé war naa bëri ki nga xamante moo di Gris Bordeaux. Est-ce que mystique, réellement mystique moo ngi am ba léegi? Yow yéen ñi nga xam ne xam ngeen ko, xëy na Mali peut-être amaana bëriwu fa.
Mystique.
Maanaam wàllum xarfa fuufa, wàllum gàllaaj.
Ba léegi comprendre.
Waaw, wàllum gàllaaj mooy wàllum sëriñtu, léeg-léeg nga jëkk liggéey kii wala nga indi ay gàllaaj pour que mën a daan kii, waaw.
Waaw, loolu xam na même fekkee ñu mbor yi dafa am benn aaya la ci Alxuraan, ñu ngi koy woo summa radadnaahu asfala saafilin. Ah, ñu ngi koy liggéey ci boobu, sama sëriñ mu ngi koy liggéey ci boobu. Waaw, même fekkee ñaari équipe ñu ngi joué sax, dangaa bëgg kii mu gagné, kii mu daanu, dangay liggéey boobu. Waaw, loolu sama sëriñ ku nekk Maka Kolbanta mu ngi liggéey boobu. Waaw, parce que man bind naa loolu ci bari yoo xamante ne ñu ngi joué, ñu ngi jógee di Tambacounda di ñëw seet suñu sëriñ Maka Kolbanta, mu ngi leen def loolu. Waaw, ay la ñoo xamante ne su ma radat naa boo laajee borom lasaraar yi ñu ngi may dëggal, ñoom dañoo xam aay bi bu baax. Aaya rek ci Alxuraan ñu ngi koy woo su ma radat naahu asfala saafilin. Waaw.
Kon daal xam naa ni moom ni ma ko waxee, damay ragal nag moom mbëri, ragal naa ñu ñëw song la de, damay ragal nag mbër yëpp ñëw daw ne nañ dem seeti sëñ Mouhamed Soumano. Daanaka xam naa ni bëreegoo ci nag ay ñi nga xam ne miin nañ la, waaye itam yaakaar naa ni combat bi di ñëw ci kanam dina garaaw de, bu ñu nee Ama Baldé ne Gris Bordeaux, loolu combat bu tàng lay ndróol de.
Ah, combat boobu comme gis ma ñaar yi ñu ñaani suñu xewal rek.
Seen xewal.
Incha Allah.
Que le meilleur gagne, loolu la sëriñ Mouhamed Soumano wax. Sëriñ Mouhamed Soumano, santaat nañ la, gërëm la. Wax fa dëgg yàlla def nañ jotaay bu neex. Wax fa dëgg yàlla ngay jàmbaar nag lool nag, ñu bëri xam la ci côté xalwa, waaye itam ci côté ñaan yàlla. Looy tàggatoo? Waaw, looy nuyoo mbokku téléspectateurs yi nga xam ne comme émission bi jeex na.
Comme alhamdulilah émission bi jeex na. Maa ngi ni Jamono ji info, kontaan naa trop di leen gis fii tey. Maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di nuyu Sénégal yi yëpp, du ñu dimbalante, ñu jàppalante, loolu mooy àdduna. Waaw, ñu ngi nuyu waa Sénégal lépp. Man la Mouhamadou Soumano, maa ngi fii tey Sénégal, Dakar, Kër Massar, Jaxaay. Alhamdulilah, kontaan naa trop. Alhamdulilah.
Jërëjëf sëriñ Mouhamed Soumano. Adresse bi Kër Massar Jaxaay, arrêt 70, daanaka boo fi yegsee rek yaa ngi ci diwaanam, di borom xam-xam tabarkàlla ni ma ko waxee itam, waaye itam di ku nangu lasraar, waaye sonn ci lasraar yi itam. Dégg ngeen ni ma ko waxee itam, fi nga xam ne bawoo na fa, nga xam ne jàngee ko fa, mën fa itam ba am ci ndigal sa diwaanu Makka Kulibanta. Kon ñi di ko santaat bu baax a baax. Jërëjëf sëriñ Mouhamed Soumano, di ñaan Allahu buur bi subhanahu wa taala doole guddal fanam, doole ko defal tawfiix tey si rek na jaaxa, defal ko saxaat dare ni ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu yàgg loolu di jëflanteeg askan wi, yaa sa borom itam di ko ci defal ndam. Numéro téléphone yaa ngi noonu ci baaru écran, yéen ñi ko bëgg a woo rek ci WhatsApp bi, soit ngeen koy woo ci WhatsApp wala ngeen bàyyi ci vocal ci WhatsApp bi. Numéro bi jël leen ko, 77 la, 225 54 25, 77 225 54 25, booy boobu mooy WhatsApp bi. Bu fekkee appel normal bi la rek, mën ngeen def 78 757 89 52, boobu mooy appel normal bi fii ci diwaanu réewum Sénégal, ndax jamono yi mu ngi Sénégal. Waaye bu nekkee ci diwaanu Mali tam, mën ngeen daal di def 00 223 90 73 87 27, boobu moo nekk ci diwaanu Mali. Mbokk téléspectateur, ñoo ngi sant ñëpp, gërëm ñëpp. Seen jotaay kàggu mag ñi ngeen ki doon ànd ak seen mbokku taalibi Mouhamed Lamine Muntaka. Yàlla muy borom jàmm te it ku mu jàmmal nga daal di am jàmm. Yàlla na yàlla saa borom bi doolu ñu defal jàmm. Dina wax salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmm ji info point net. Kon nag bu ko kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute.